Internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Bambey, dem ci village bi ñuy wax Ngoy. Ngoy nag mbir mu doy waar moom moo fa daal di xew, muy tiis bi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci village bi di Ngoy, ñoom ñu ngi koy dund jamono yi. Mu nekk loo xamante ni lu raar la ñu koy gis fi nga xamante ni moo di Sénégal, waaye bëri loolu li ñu koy gis fi nga xamante ni moo di si village Ngoy. Naqar ak tiis la ñuy dund jamono ji. Comme ñun waa Wassare, ku ñu woo rek dañuy def suñu kéemtalaay kàttan ngir yegg fi ñu woowee ngir mën a taataan ay xibaar ci mbir yooyu. Loolu moo tax ñu jóge Dakar ñëw file romb Bambey, war a yom romb Bambey nag dem ci village bi nga xamante ni mooy village Ngoy. Bu ko defee ñu taataanal leen xibaar yi nga xamante ni moom moo fa daal di xew. Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, nuyu nañu leen bu baax, ziar leen comme ndey ji ni ngeen koy gisee. Gannaaw ba ñu jógee fi nga xamante ni moo di Ndakaaru, romb Bambey, romb Xànjar, daal di nag egsi si village bi ñuy wax Ngoy. Village bi nag dëkk bi ñuy wax Daaru Minam. Benn tiis ak naqar moom moo fi daal di xew. Gannaaw mbir moomu nag li mu fiy xew sax bëri na, muy benn kilifa goo xam ne rek dañ ko fekk mu daal di faat boppam, maanaam xaru. Mbir yooyu nag jot nañu information que ne am na sept personnes yoo xamante ni def nañu lu mel noonu. Pa bi moo ne six personnes moo nga xam ne def nañ lu mel noonu. Pa bi mooy septième personne bi nga xam ne daal dinay deewee ci anam yu doy waar yooyu. Loolu moo tax ñu ñëw fii daal di mën a gisee famille wam, waaye tamit gisee ki nga xamante ni moo di chef de quartier bi, waaye tamit dinañu gisee ki nga xamante ni moo di sous préfet, gisee ñi nga xam ne ñoo di ay magu dëkk bi ngir ñu mën ñu jox ay leeral ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni bëri na li mu fiy xew. Lan moo ko sabab? Lan moo leen di pousser ndax ba ñuy xaru? Ndax ñoom dañuy am lenn loo xam ne daf leen di metti, wala ndax ñoom dañu am ay rab, wala ndax ñoom lan daal? Question yi bëri na trop ci li nga xamante ni moo di suñu bopp. Loolu lëndëm lool ci ñun. Loolu moo tax ñu ñëw file ci village bi ngir taataan fi ay xibaar ci mbir yooyu rek, naka la fiy demee exactement. Xale sama doom, sama Bu baaxee ma daal di gisee kilifa dëkk bi, waaye gisee ak famille wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a bàyyeekoo, ñu indi ay leeral ci mbir yooyu rek naka la fiy demee. Mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey ñu ngi file ci Pengoy 2 ci tiis bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew. Comme ñun nag ni ñu koy defee bu ñu duggee ci village boo xamante ni suñu xam-xam bëriwu fa ca li nga xamante ni moom moo siy xew, loolu moo tax dañuy dem rek toog ak ki nga xam ne moo di kilifay dëkk ba. Bu ko defee ñu daal di seqal ak moom waxtaan. Toog nañu nag ak benn kilifa, dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di Wassare. Bu ko defee moom mu indi ay leeral ci li nga xam ne moom moo ñu yëkkati Dakar ba fi nga xam ne moo di Pengoy 2. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, di la baalu ak di la baalu ak aussi, di ñaawlu aussi li fi xew ci biir dëkk bi nii vraiment.
Lan nga ci dëkk bi balaa ngaa dem ci li nga xam ne moom moo fi xew?
Man maay chef de village Pengoy 2, maa ngi tudd Sidi Sène, chef de village Pengoy 2, waaw.
D'accord, Sidi Sène, ñu dégg tiis bi nga xamante ni moo xew file ci dëkk bi, ndax mën nga ñu indil rek ay leeral ci mbir yi nga xam ne moom moo fi daal di xew?
Waaw, li fi jot a xew de moom vraiment ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax. Jàpp ne Yàlla mooy dogale noonu. Yàlla moom lu mu dogal doomu aadama mënu koo bañ. Yàlla dogal loolu dal ci suñu kaw, mën ñu ko bañ ndax jaam jaam dong la ñu. Yàllaa ñu moom, lu ko neex lay def ci ñun. Waaye ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax aussi, di jaal yi nga xam ne ñooy seen i mbokk, ñu ngi leen jaale bu baax a baax, ñaan Yàlla yërëm ko, waaw.
D'accord, gis dégg nañu ko ne góor gi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo dafa ñàkk bakkanam ci situation yu doy waar. Est-ce que mën nga ñëwal ci ay leeral situation yi nga xam ne moom la ñàkkee bakkanam?
Waaw, góor gi de moom li ma ci jot a xam ci moom, nit ku baax la woon, nit ku tey la woon, nit ku maanu la, nit ku jaamu Yàlla aussi ci la nekkoon. Moo tax de bi dem ma déggee mbir mi dafa maa jaaxal, ndax li ma jot dégg ci màgg li ñuy wax, li mu def nii, famem yëpp noonu lañ def, noonu la def ba kii, ndax yaayam noonu la def, baayam noonu la def, nijaayam astafurlah, nijaayam noonu la def, magam aussi noonu la def. Loolu dégg naa ko ci ñi mag yi di ko wax. Waaye nag moom nit ku jaamu Yàlla daal, nit ku noo xam ne daal tey na amul benn problème. Dem ma yeewoo suba bi ma jullee fajar ba pare laa benn waaye woo téléphone ne ma paa bi ñuy weer mu ngi ci àll bi nii. Man ma yaakaar sax dafa xawoon naag rek nekk ci àll bi noonu taxawaalu. Ma toogaat 5 minutes, ñu war ma téléphone ne mu ngi fi gaañu. Ma dem, bi ma demee ma woo préfet, woo commandant brigade, woo sapeur, ñëw jël si ko. Am na benn chef de village, ma ne fi la chef de village bi mu dëkk Njuli, moo ma ne ci la mu ne ma yaayam nii la gaañoo.
Ba yaayam nan la gaañoo, ci yan situation?
Xaru quoi, dafa xaru waaw. Baayam aussi, astafurlah, nijaayam aussi dafa xaru. Yow fekkee wu ma ko. Waaw, loolu la wax. Mu ne aussi kii xam nga kii dafa xaru, te xaru moom yaakaar naa problème rab du lay rab lay doon rab. Magam aussi noonu la gaañoo waaw.
Maanaam famille bi yëpp ñoom dañu xaru ñoom moom.
Ci li ma dëgg fekk na kenn laa fekkee muy magam bu góor. Waaw, bi mu bokkal baay dafa xaru woon. Yaayam nag fekke wu ma ko, baayam aussi fekke wu ma ko. Waaye nag chef de village moo ne yaayam ni la gaañoo, ba nijaayam ni la gaañoo.
D'accord, moom ci yan situation la gaañoo, naka la xaroo rek moom góor gi?
Dafa yéeg ci kaw takk buum wàcc, noonu la xaroo. Waaw, dafa yéeg ci garab bi takk buum rek takk ci baat bi wàcc, noonu la xaroo waaw, noonu la.
Ñaata at la am?
Actuellement su ma bañu fen daal 70 ans yi da war na teg na, maa xamul ndax mag la daal, mag la waaw.
D'accord, ndax mos jot na fi bàyyi ay njaboot?
Waaw, bay na fa ay njaboot waaw. Am na fi ñetti doom, dégg naa ñetti doom yaa ngi ci kër gi nii. Kenn ki sax ñëwagut, muy booru Casamance, di feebaroon dem faju ji laa mu yegg naa muy ñëw waaw.
D'accord, ndax moom dafa réeroon ñu koy wër wala moom?
Non, mos a réer. Ndax daal li ma dégg ci nit li, am na ku ma ne bi dem ci guddi jóg na ñëw jox benn jigéen fi portable am, ne teel na portable bi, wool ma sama doom ji, ne ko gars yi ñu ngi may werte ma damay woyu ji. Loolu daal la jot ci moom.
Mu ne gars yi ñu ngi koy wër te day wuy ji.
Waaw, day wuyu ji waaw. Loolu la dégg na ko ci moom.
Waaye moom si àll bi la demoon wuy ji.
Ci àll bi waaw.
Waaye kenn xamul lu mu wuy ji.
Déedéet, xanaa lii dem xaru waaw.
D'accord, gis nañu dégg ci asafula, dégg nañu ci ay information ko tamit mbir yu mel nii, maanaam góor yi nga xamante ni dañuy xaru ci village bi xaw na fi bëri lool, ndax dégg nañ ci ñu ne nombre de personnes yi mu ngi toll ci sept personnes, ndax mën nga ñu indil ay leeral ndax yooyu tamit kàddu yi dëggu la?
Man ñi ma jot a xam nag actuellement village Pengoy 2 kenn moo ci xaru woon, mooy xale bu góor bi ma leen wax noonu. Kii c'est-à-dire Pengoy 2 la bokk, waa nag njul la miite aussi muy kon muy ñaar, ndax comme fii la dëkk kon Pengoy 2 la bokk waaw. Ñoo yaa jot a xam. Keneen ki mu ngi xaroo Pengoy 1 ci booru lycée ba. Keneen ki Njuli 1 aussi fële Njuli la xaroo, man xale bu góor. Ñaar yooyu laa jot a dégg. Li ma leer ñaar yooyu la, ñett muy quatre personnes yooyu laa waaw. Muy xale bu góor bi mu dëkk Pengoy 2, Ak paa bi dëkk Pengoy ah ak ñaar ñi dëkk Njuli. Nga laa jot a xam moom.
D'accord, ndax xamu leen lan moo leen di pousser ngir ñuy def jëf jooju?
Actuellement vraiment su ko Yàlla dégloo man xaw ma ci ñoom dara moom. Waaw, man daal li ma jékki-jékki ne diw xaru na. Xale bu góor moom dafa amoon feebaru xel moom.
Bi xaru, xale bu góor bi.
Waaw, xale ba dafa amoon feebaru xel. Waaw. Waaye bi amul dara moom, amul benn problème xale yu góor yi, amul problème xale yu jigéen ñi aussi. Mag yeeg paa yi amul, dafa am na yar. Am na taalibe aussi, waaye nag feebaru xel moo ko dugga, xaw ma nag li ko waral loolu. Waaw, li ko tuusal ba mu def loolu, waaw.
D'accord, ndax kooru ki nga xamante ni moo di paa bi nga xam ne moom moo fi jógee, denc nañ ko?
Non, paa bi denc nañ ko ñun, ndax dem na Jurbel dem. Bi ma wooyee téléphone dem, ñu ne ma dañuy dem Dakar def test bi. Waaw, ba léegi ñu ma Dakar ñëwaguñu. Maa ngi leen woo téléphone, jotaguma leen sax boo xam ci luñ nekk, waaw.
Ndax fii dafa faral di am ay rab wala lenn loo xam ne mooy pousser askan bi nga xam ne ñoom ñoo fiy nekk ngir ñuy xaru?
Non, rab bi moom, xam nga nit ku nekk mën naa am rab te doo ko gis. Waaye léegi nag kii nag borom rab la moom ki gaañu nii ci li ma dégg. Waa paa bi ci li ma dégg.
Ki mujjee gaañu nii.
Mujjee gaañu nii ay rab la, waa rab lu bu ko def loolu. Ndax dégg naa benn paa dem mu barke dem mu ne fan yëpp muy mu ma ne ñu mooy sànni buum bi, ñu mooy sànni buum bi, waaye demaguma. Est-ce que dinaa rëcc ren? Waaw, loolu la wax. Man kooku rab la koy def. Waaw.
D'accord, ba loolu daal moom lay mujjee wax ci li nga xamante ni moo di ci ay kàddoom ak bi mu dénkaanee téléphone bi ne maa ngi dem wuyu ji.
Voilà, loolu daal man moom moo ko def, benn paa moo ko dem mu ne ma fan yëpp mu wax ne ñu ma sànni buum bi, ñu ma koy sànni, ñu ma koy sànni, waaye nag est-ce que dinaa rëcc? À la fin bi ñu ne dem ci ngoon la jël téléphone am jox ko benn xale bu ji, benn jànq bu fii ci kër gi fii, mu ne ko war ma diw.
Maanaam doomam.
Waaw, war ma doom, maa ngi yaay ñu mooy wet te damay woyu ji. Loolu dégg naa ko ni mu ko wax, waaw.
Depuis ba mu woo ba mu demee ci ngeen am ay information ne xaru na?
Déedéet, boobu ay minuit ci guddi li, astafurlah, minuit xam nga 10 heures daal la dem. Bi ñu demee rek mbokk yi di ko wër fu nekk, dugg nañ fa ba dem nañ Bambey, brigade Bambey di ko seet, yaakaar da ngeen ko ramas. Nga dem ñu nekk ko fi, ñu wer ba sonn gisuñu ko. Di ko foofu moo xaru ji ci guddi gi foofu. Bi ma yeewu ci suba nag, ma jullee fajar ba pare, ñu woo ma téléphone ne paa bi ñuy wer mu ngi fii. Man nag man jëli ma di ma yaakaar dafa deewut. Moo wax ay mbokkam ne paa bi ñuy wer mu nga fële. Alaahi mu waat ma téléphone ne ma ki ñuy wer mu ngi fii, xaru na. Ma door a dem. Fekk Yàlla def li muy def. Waaw, loolu laa ci am moom.
D'accord, si yan anam ba nga xamante dem nga ci biir àll bi ba fekk fa paa bi, yan anam nga ko fekkee?
Anam yi ko fekkee nag moom vraiment xaru na, waan nag Yàlla def na suturaal moom, ni ma ko Yàlla baal. Dee moom neexut, rafetul aussi, waaye nag Yàlla def na ko, Yàlla may na ko suturaal bu dara mënoo xam ci moom dara lu li Yàlla dogal daal. Waaw.
D'accord, paa boobu nga xam ne tey moom moo fi jógee, kàdduy seede yi nga xam ne mën nga ñu ko jox ci moom, ci ñoom, yan kàdduy seede lay doon?
Kàddu seede yi mooy bëgg na dëkkandoo, bëgg na mbokkam, nangu na jaamu Yàlla, mbokkam xewle mu nga fa. Balaa dem yëpp pare. Moom vraiment alalam aussi boole koog doomu adama yëpp daal, lu mu amoon daal ba koog doomu adama yi moom vraiment nit ku yaarame la woon. Amul ak kenn xaar ma Yàlla, amul kenn ku dëkk ci dëkk bi mos naa xuloog moom wala mos naa wax lu métti, mos na am. Waaw, loolu daal laa xam ci moom moom. Waaw.
D'accord, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo, ban message lay doon?
Message bi mooy gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla moom lu mu dogal ci doomu adama mënoo ko rëcc. Fu mu la waxee lu mu sori sori di nga ko woy ji, waaye nag gëmal Yàlla, xam ne lii Yàllaa ko dogal. Man dogal Yàllaa ko teg rek. Man lu ma jot a dal daal ma dem lii Yàllaa ko def, doomu adama du ko def, Yàllaa koy def. Kon Yàlla li mu def mënoo ko bañ. Kon santal Yàlla bu baax a baax a baax. Man nag maa ngi sant Yàlla baax, di leen sant aussi, ñu sant Yàlla gën a gëm, ndax moom moo fi nekk moom fii dëkk moom na ma ko Yàlla ba ay jaamu Yàlla ñoo fi dëkk, ñoo fi nekk. Bogante yi aussi amuñu kenn ak xar ma Yàlla aussi. Maa ngi leen sant di leen gërëm aussi, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci yaatal beeg yooyu yëpp.
Waaw, aussi maa ngi gën a kontaan aussi li ngeen dox, ndax jóge ba Ndakaaru Njaay ñëw bu village dañu laaj aussi suñu jafe-jafe ak suñu kii yëpp. Ñoom ñu leen sant di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla aussi yal na seen liggéey Yàlla def ci jàmm ak salaam. Lu ngeen ci yaakaar lu baax la, yal na ko Yàlla yokk. Waaw, jërëjëf.
Ba tey ginnaaw ba ñu jógee ci kilifa yi ki nga xamante ni moo di dëkk bi, ñu ngi toog ak koo xamante ni mbokk la wala sax doom ci ki nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko ñëwee mu indi, bu ko defee mu indil ñu mbir yi ci ay leeral rek naka la fi demee. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna si, maa ngi lay fay ci turu famille bi, Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci coono yi ngeen tongoo ngir fekke si jataay bi, waaye ngir ñëw bokk ko ak bokk yi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di sant mbooleem kuy siifur site bii di Wasaare. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp ci question yi ngeen xam ne moom ngeen bëgg a posé. Yal nañu Yàlla may kattan ak dëgërlaay ba ñu mën kaa tontu suñ kéemtalaay kattan.
Bismillah. Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Aline Dione laa tudd. Waaw, di doom ci ki fi bàyyeekoo, ndax mook sama papa ñoo bokk benn yaay, waaye nag bokkuñu baay. Kon loolu moo tax moo ma boole ak moom, mu nekk léppam nekkoon sunu kër ba ni mu sanc fii. Kon loolu moo ma boole ak moom, ma nekk kenn ci biir famille bi, moo tax ñu jox ma kàddu famille bi, may wax ci turu famille bi.
D'accord. Aliou Dione, gannaaw ba ñu la jaalee sa papa bi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo, ñu dégg xibaar bu tiis bi nga xam ne moom moo dal ci kawam, tax ñu déplacé wu Dakar ba fii ci village bi, ndax mën nga ñu indil rek ay leeral ci mbir yi exactement naka rek la demee?
Waaw, mbir mi de li ñuy wax rek mooy delloo ko ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla kat amul lenn luy xew ci kaw suuf lu dul ne Yàlla xam na mbir moomee laataa muy am, waaye itam bind na ko ci lawxul mahfuus laataa muy am, te it saa su ko soobee la koy amal, te it ci ak ndogal akuk sabab la koy amale. Kon mbir mi foofee rek lañ koy tabbal, nga xam ne ponk lislaam wala ponk gëm Yàlla laa bëgg a wax, juróom benn yi ba ca mujj moo ci gën a jafe, mooy al imaanu bil qadar, mooy gëm ndogal. Dogal nag Yàlla moo ko yor, moo koy def ci lu ko soob. Bakkan itam bu ko Borom bi subhaanahu bindee, moo xam kañ la koy jël ak nan la koy jële ak fu mu koy jële. Loolu yi mooy dogal bi nga xam ne moo jiitu woon ak juddoom, jiitu sunu juddu, ndax kat bakkan xamut fan lay rote. Kon loolu mooy dogal bi nga xam ne moo am ci sun kaw, sun Borom def ko, ñu gërëm ko it lool. Ndax li tax mooy góor gi kenn xamewu ko woon jafe-jafe, amutoon it benn xaar ma Yàlla ak kenn. Ku jamoo woon la ak i dëkkandoom, jamoo ak i bokkam, ndax moo fi desoon tey sunu baay. Amul lenn lu ñuy def te diisoo wuñu ceeg moom, te lam ñu jox rek la ñuy wéyale. Kon lii nag bu wàccee ci kawam tey, dañuy xam ne mësul nekk yéeneem, mësul nekk ak bëggam, mësul nekk ak tanam. Waaye nag sunu Boroom moom mi bind moo xam bakkan bu ne la koy yóbbu. Moo tax lii dañ koy sant Yàlla, ndax kat mënoon na kaa defe neneen wala mu defe ko feneen, te bu boobaa day gën a metti. Kon loolu daal ñoo ko gisandoo. Tiis la boo xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ne al mawtu yati baxtatan, dee buy ñëw day bette. Bu doon tàggoo xëj na ñu bari waaj wala boog ñu bari dox soppi aw doxin, waaye saa suy wàcc ci sa kaw da lay bett lool. Noonu nii la ñu bette lool lool lool, ndax mësuñ ko woon xalaat. Ndax biñ ñu waxee ne nekkut ci kër gi, ñi fi nekkoon sax laay wax, wér nañ ko, tàmbali di wér 23 heures ba 2 heures du matin. Biñ xëyee dem gendarmerie, ndax comme ramasse dafay amoon ci jour boobu, ñu jàpp na xëj na moom comme oto bi fii la gaare woon, oto ramasse wetu këram, ñu ne xëj na est-ce que jëlaale paa bi gënul ñu jëlaale ko. Ñu xëy dem gendarmerie laajte ko, ñu ne ñoom ramasse ñu mag. Ci lañ jaaxle lool, ci lañ ñëw fii. Ñi doon dem ca tool ya nag door koy gis fa mu wàccee liggéey, dar koy yëgle. Loolu ci lañ ko, noonu lañ ko yëgee ak ñëpp rek. Xamuñu benn jafe-jafeem wala benn ku mu amal xaar ma Yàlla wala benn naqaram boo xam ne daana ko dund. Te it ku fonkoon ak bokk la, ku fonkoon dëkkandoo la, ku fonkoon jàkka ji la, te ñi fiy julee ñëpp mën nañ kaa seere. Loolu daal noonu la mbir mi dikke ci sunu kaw.
D'accord, gannaaw ba mu demee ci li nga xamante ni moo di ci tool, ñi nga xam ne ñoo dem tool daal di koy fekk foofu, moom ci yan anam rek la ñàkkee li nga xam ne moo di ci bakkanam?
Loolu nag xam naa man comme fekkuma fi, mënuma caa sori, ndax daf ma fekk ca tool yu sori ya boori Gaawaan, dafa am dama fa doon béy. Foofu lañ ma ko waxee. Ay une heure laa agsi fii dem. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit ki buy témoin wala muy wax, day wax lu ko leer. Ni ngeen defee déplacement ngir ñëw fii ngir am lu leer, man it mii wax ci turu famille bi, su ma leen di wax it lu ma leer laa leen di wax. Du ma dégg ay net li di wax, waaye gis nañ ko fa.
Yëgle nañ ko ñiñ ko war a yëg, muy kilifa diine yi ci dëkk bi, rawatina wasilaam di Serigne Cheikh Diouf Al Murid Sadiq. Waaye it yëgal nañ ko autorités yi nekk ci gox bi, waaye yëgal nañ ko itam gendarmerie ak sapeur. Ñoom ñoo ko fi jëlee lañ ma wax, yóbbu ko Jurbel. Kon loolu laa ci amee rek. Waaw, kon noonu rek laañ ci déggee.
D'accord, ndax góor gi mën nañu xam ay atam ci ñaata la tollu?
Ay atam it xam naa duma ko mën a tënk jàpp ko, waaye xam naa ne du sori 70 at wala ak lu topp, wala boog 60 at ak lu topp, côté boobu daal lay nekk, ndax jàppu may atam exact, waaw.
Ndax dafa amoon feebar wala?
Déedéet, feebar de mosuñ kaa nemmeeku ci moom. Ta mos na tawat tawat yoo xam ne nag métti woon na, wàllu tooy tooy la ak dog-dog, ndax kuy yëngu ci wàllu tool yi faw loolu di la arrivé. Waaye it Yàlla dogal na ñun taxawu nañ ko ba mu delluwaat sagoom, te hôpital Bambey ñoom ñoo ko assisté woon ba mu wér ceng, waaw.
Ndax bàyyi na fi jabar wala ay doom?
Waaw, moom day Yàlla dogal na mu bàyyi fi benn soxna suñuy wax Soxna Jaara. Yàlla mayoon ko ci it ay bant yoo xam ne taaw bi tey jii ab étudiant la, mën naa ne mën na nekk quatrième année am, université Cheikh Anta Diop lay jàngee, doon ku fa ràññeeku ci domaine ba mu nekk, Yàlla may ko ci lool. Mu nekk ak rakkam Abdullahi nekk ci kër gi, waaye ak seen benn jigéen ñu koy wax Soxna Saynabu Guèye. Ñoom ñett ñooñu rek la am ci kaw suuf, ñett ñooñu rek la am. Waaw, taaw bi mooy Babacar, Saynabu tege ci, Abdoulaye nekk caat.
Ndax bi muy dem moom jot na am ndénkaane bi mu joxe ci kër gi wala?
Loolu it su ma ci waxee juum, comme nekkuma fi woon, jotaayu ma ak moom, ndenkaane moom bu ko bàyyee it man déggaguma ko, te it waxaguñ ma ko. Waaw, loolu it bu ma ko waxee mën naa juum, waaw.
Ndax moom ci seen famille dafa bëri ñi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan ci situation comme situation bi nga xamante ni paa bi noonu la demee?
Waaw, xam nga famille boo gis dafay am loo xam ne suñ boroom da leen koy nattoo, ndax Yàlla dafa bind nit, bind jinne, jël nit jox ko pouvoir boo xam ne joxu ko jinne, waaye ak réer ak ñàkk a xam diine dëgg wala boog ñàkk kaa jafe, yooyu yëpp mën naa indil doomu aadama gàllankoor. Nit it dana ko jafe, sun borom ci coobareem ak dogalam mu nattu ko ca. Ni mu ko ciy nattoo mooy Yàlla moo ne woon may xool lu tiis ma teg leen ko ngir natt seen pas-pas. Loolu sun borom moo ko def. Waaye itam xamal ñu ne saa su ne lu ngeen bëgg lu ne, man Yàlla daxan naa ci lu leen mën a échec loo ci àddina, waaye mën na yàq seen àddina. Asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Yenn saa it ngeen bañ mbir nga xam ne boo sañoon tey du la dal, du dal sa famille, te loola moo gën ci seen famille, ndax bu amutoon amee neneen nu gën a ñaaw. Kon loolu yëpp dañ koy gërëme Yàlla rek, xam ne famille bi xëy na lii mën nañ ne yàgg na ci yàggu ci. Waaw, yàgg na ci yàggu ci, ndax famille bu ne xëy na am na lu leen yoon wu leen suñ borom redal te mënuñ caa ñàkk a jaar mukk mukk mukk, te loola it dañ koy gërëme Yàlla rek, sant ko Yàlla bu baax.
D'accord, kon daal nekkul première fois ku muy am ci li nga xamante ni moo di ci famille bi.
Déet, mën nañoo wax ne xulil xaq walaw kaana murran du première fois moom la. Waaw, première fois moom la. Du mën a wax ne moom rek mooy première fois moom. Waaw, kon loolu dañuy xam ne lu Yàlla dogal la, xëy na am na magam bu ko mës a def. Kon loolu rek la ñuy gërëme Yàlla, xam ne loolu la leen Yàlla woowee, ndax kat nit ku ne lu ko Yàlla woowee fekkoon dafa doon loo xam ne dañuy jànkonteeg naqaru àdduna ba tax ñoom ñu imposé seen bopp rey seen bopp. Wala taqtulu anfusakum, alxuraan moo ñu ko aaye, bu leen rey seen bopp. Wala tulqu aydikum ila tahluka, bu leen alak seen bopp, ndax nit bindul boppam booy foye bakkanam. Kon mbir bu amee rek da ngay xool source ba lu ko sabab, ndax kii amul benn problème boo xam ne war na ko pousser ci lii dal tubaab yi ñaare ñu am naqaru famille wala ñu am lu ñuy dund ci seen yaram te mënuñ ko wax nit, ñu ne nañ dee noppalu. Loolu nag arrivé wu leen, ndax ay jaamu Yàlla lañu, ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, waaye li Yàlla xiirtal ci ñoom muy shayatinul jinn, di saytaan yi nga xam ne mooy li ñuy wax rab, te mooy shayatinul jinn, ñoom ñoo leen defloo, ndax loolu bu demee ci yow ba sax da lay def looloo sañu Wala def loola loo bëggut, loolu yëpp da la koy defloo. Am na ñu muy yóbbu seenam xel, ñii mu leen sayloo, ñii mu leen defloo. Loolu boo duggee ci réalité séréer si, di nga ko ci gis côté bu ne, di nga ko ci gis nu ne. Waaye nag lu ci mën a doon rek, dañ koy sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala.
D'accord, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox tey ci sa papa ji nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo, gannaaw ba ñu la ko jàllee ba noppi?
Waaw, kàddu yi seere yi rek ci turu famille bi yëpp laa koy yëkkatee. Moom day diir bu mu fi toog di ki jiite famille bi yàgg na, yàggul. Waaye bu fekkee sa kilifa da laa yilif ba pare, te loo am mu wocc kook yow, te lu mu am bokk kook yow, loola mot na kilifa. Ndax noonu la ko Yàlla binde. Lu ngeen am xoolu ko, du laaj kenn ne ko defal ma. Boo ko defalee du wax, boo ko defalee mu sant, boo ko defalut du wax. Kon jikko jooju, kilifa bu ko jikko woo rek, am na première jéego yum def ci mën a saytu liñ ko wocce. Ndax liñ ko xamee mooy ak doylu lañ ko xamee woon, doylu. Doylu woon na lool. Te it mosul gis alalu kenn. Te moom mu dunde aw ñaqam moo ko gënaloon lum gis. Yàlla dogalutoon mu woomal, waaye muñoon na loola lool. Doyloo Yàlla, weeru ci moom, waaye itam di dunde aw ñaqam. Doon ku bëgg njaboot, ndax wocce giñ ko wocce njaboot gi dafa doonoon lu diis ci moom, waaye mu uuf njaboot gépp, amul xaj ak seen. Ndax amoon na yenti mag, ñeenti magam yoo xam ne moom moo leen fi mujjoon. Ñooñi ñëpp, ñett ñu góor ak benn kenn ku jigéen. Ñooñi ñëpp seen njaboot moom moo leen yilifoon. Kon loolu ku leen yilif lu tol noonu, te mënoo wax ne mos naa jote cee kenn wala werante cee kenn, kooku ak mbaax gu Yàlla def ci moom la. Mbaax googee mu def ci moom, dañ koy sant Yàlla, ndax nit yilif na nit motut kilifteef. Nit itam des na béréb yàq fam des. Waaye ndokk moom gàcci ngaalaama, xanaa di ko ñaanal Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, fam nekk sunu Borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, ndax kat nit bu bindoon boppam, sañ a taamul boppam, kon day dàq ñëpp. Waaye nit bu doon may boppam itam, mën nañoo wax ne du ñàkk dara. Waaye loolu yëpp Borom bi subhanahu wa taala moo ko def, te moom moo ne isa arada say an an yaqulu lahu kun fa yakun. Yàlla ne bu ma namee mbir rek, bu ma nee day am, mu dal di am.
Waaw. Ndax jot ngeen a jot ci kooru paa bi?
Waaw, koor bi nag ñoom ña ca nekk ñu nga ca nekk, ñu nga ca nekk, te xam naa li ci des bariwut. Ña ca nekk daal ñu nga ca, te it rafet nañ njorti ne danañ ko denc tey, incha Allahu taala.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la masaw.
Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Aca ba tey mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare, ni ñu leen ko waxee ba tey ñu ngi file ci village bu Ngoy. Toog nañu ak benn kilifa, moom tamit dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo aussi ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan site bi di Wassare, en même temps présenté wu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci seen di rafetlu seen teewaay fii ci Ngoy, dans la commune de Ngoy. Di leen sant bu baax ci déplacement bi ngeen def pour s'enquérir de la situation. Waaw, c'est monsieur Ousseynou Diop, adjoint au sous-préfet à Ngoy. Donc le sous-préfet, le titulaire dafa absenté, dafa am fu mu demoon, bougé woon rek, mais mi ngi ñëw ci kanam, xam naa. Waaw, xam naa li ngeen soxla ci information, dinañ góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan ba jox leen ko rek, incha Allah.
Ginnaaw bi ñu fi ñëwee tey ji seet si leen ngir waxtaan ak yéen ci situation yu doy waar yi nga xam ne mu ngi xew file ci Ngoy, ñuy jot ay information que ne ñi nga xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan ci anam yoo xamante ne anam yu doy waar lay nekk, ndax mën nga ñëwal ci ay leeral exactement ndax loolu lu wër la?
Nga dëgg. Di leen rappeler di ñun sous arrondissement bi nga xam ni moom la ñu moo nekk suñ tutelle dafa polariser quatre communes, muy Ngoy gi ngeen ñëw, Ndangalma, Ndondol ak Caxar. Mais boo xoolee presque cas bii ngeen di wax ni mooy cas suicide yi dafa gën a permanent ak gën a fréquent dans la commune de Ngoy. Lu ci mel ni depuis presque ay une année ngi nii, cas yi ñuy rencontré yëpp fii lañ koy rencontré à Ngoy, dans la commune de Ngoy.
D'accord, mën nañu xam ñi nga xamante ni dañu daal di ñàkk seen bakkan ci anam yu mel nii, ñoom nombre bi ci ñaata rek la toll exactement?
Waaw, estimation bi presque fi mu ne nii moom on peut parler au nombre de huit personnes yu fi génn àdduna, parce que depuis Ibrahima Sarr mi nga xam ne presque moo ci gënoon nekk tout tànk, 21 ans la amoon. Waaw, ñi ci toppoon ñëpp, ku ci mel ni ay Assane Faye 66 ans, ay Abi Guèye Moom presque mag la woon tamit. Waaw, Abi Guèye, waaw. Am na ñu si des nag, mooy comme Déthié Diouf ak récemment Ousmane Gueye. Moom comme démb démb ci fajar gi la ñu constaté ni tamit moom it dafa génn àdduna, waaw.
D'accord, ni nga xamante ni moom nga wax mooy huit personnes yoo xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci situation yu mel nii. Ndax ñoom bi ngeen demee di ci li nga xamante ni moom moo xew, naka anam ngeen leen fekkee, moom naka la ñuy xaroo ñoom?
Waaw, le plus souvent bu ñu ñëwee dañ leen di fekk par pendaison lay nekk, dañuy flotter ci kaw garab. Te lu bari moment bi ñu koy def mooy moment fajar, suba teel lañ koy def. Waaw, ñi nga xam ne ñooy xëy, ay élèves yi doon jàngi wala ay ñi doon bay, ñoo leen di njëkk a gis. Après ñooy alerter. Après automatiquement ñun dañoo obligé ñu rendre sur les lieux, ànd ak sous-préfet bi ak ànd ak les sapeurs pompiers ak la gendarmerie.
Ndax mën nañ xam huit personnes yi ci benn année bi la wala?
Waaw, moom mën nañ ko étaler presque ñoom ñëpp ci benn année bi la presque. Waaw, muy phénomène boo xam ne nag c'est très préoccupant. Loolu moo tax pas plus que hier sous-préfet ak le maire de la commune de Ngoye daje nañu benn waxtaan bu dans un cadre restreint, waxtaan prévoir pour le mois de septembre organiser une rencontre de sensibilisation pour pallier à ce phénomène là, pour xool nan la ñuy résoudre situation bi, parce que c'est une situation boo xam ne wax dëgg Yàlla c'est très préoccupante.
D'accord, mais jotu leen xam lan moo leen poussé ba ñu nga xamante ne ni ñoom ñu ngi jëf-jëf ji? Ndax li ma koy wax rek, li ñu koy nemmeeku ci Sénégal bëriwul xëy na, mais bu ñu ñëwee file ci Ngoy, gis nañu li ñu ko nemmeeku ci at bi nekk na loo xamante ni lu bëri la fi, muy huit personnes yoo xamante ni ci at bi la. Ndax yéen xamu leen lan moo leen di poussé? Ndax bi mu amee jot ngeen a waxtaan ak seeni mbokk xam wala?
Waaw, yenn saa yi moom xam nga rek fii moom xam nga Afrique la nekk. Yenn saa yi moom am na yoo phénomène yoo xam ni mënoo koo wax nii d'une manière kii nii, c'est quelque chose de doo ko mën a appréhender. Waaw, c'est pas quelque chose de concret, mais lu abstrait lay nekk. Mais automatiquement bu ñu acheminer les corps à la kii, à l'hôpital, ñoom normalement dinañ bo foofu, ñoom dinañ xam exactement lan moo, quelle est la cause du décès. Ñoom dinañ ko xam exactement. Mais ñun acheminer corps bi rek la ñuy def, nu mu tuddati, informer les autorités supérieures ak les sapeurs pompiers. Bu ñu ñëwee ñooy enlever le corps. La gendarmerie dina def enquête bi nga xam ne moo ci war. Léegi moom automatiquement xam naa moom dina mën a am toutes les informations pour wax kii les causes du décès.
Mais naka ngeen mën a def ba situation yu mel nii, même bu fi jeexul tamit, mu daal di fiy wàññeeku?
Wax nga dëgg, loolu moom fi mu ne nii dafa interpeller toute la population ak toutes les autorités. Loolu moo tax ñu initier, ni ma la ko waxee rek, à partir du mois de septembre des rencontres de sensibilisation pour xool wax dëgg Yàlla nan la ñuy fexe ba arrêter ce phénomène là, baa ñu wàññi ko lu suñ kéemtalaay kattan.
D'accord, te gis nañu bi nga xamante ni moom moo ci mujj, ndax boole nga ko ci liste bi, mooy fi nga xam ne ñëw nañ fi tey, muy Ousmane mi nga xam ne moom moo daal di ñàkk bakkanam, waaw.
Ousmane Gueye, waaw, moo âgé de 75 ans. Quand moom fii si Njulli la dëkk sax, Njulli la dëkk. Amoon na kii nu mu tuddati, soxna ak ñetti tuut tànk. Waaw, muy lu xaw a metti nag wax dëgg Yàlla. Waaw, di xaw a metti, mais nag xam naa Yàlla nag moom mooy ku nekk ak fi lay Yàlla di jaarale. Waaye nag lii moom wax dëgg Yàlla nii ngeen def nii, ñeneen dañ ko war a def pour xool par exemple nan la ñuy résoudre problème bi, ndax problème bu xaw a difficile la quoi, ak bu xaw di nu mu tuddati, toucher la sensibilité des gens, waaw.
Ndax bosu ki nga xamante ni moo di Ousmane Gueye nekk ki nga xam ne moom moo si mujj ci liste bi, ndax jot ngeen a dem bi mbir yi xewee?
Waaw, dem nañ fa ba ay 7 heures et quelque, parce que bi jot ñun bu ñu jotee information rek dañuy dem sur les lieux. Bi ñu demee après ñu jël tous les éléments yi nga xam soxna am, xool les kii nu mu tuddati, situation bi mu nekk noonu, wax laaj am toutes les informations par rapport ak nu mu tuddati, sa situation matrimoniale, yooyu yëpp ñu xool ko ak ay waajuram ak ay kiyam yooyu, tout ce qui tourne autour de lui, dañuy tous les éléments là dañ koy recueillir, indaale ko, waaw.
Mais jotu leen a jot information lan moo ko poussé ngir mu jëf-jëf jooju wala?
Loolu moom wax dëgg Yàlla moom xamaguñ ko. Xam naa dañuy bàyyi ba ci kanam rek, après ak information yi jot au niveau de la gendarmerie ak de l'hôpital, dinañ mën a xool nan la ni kii ban kii la, Position lañ ci jël ak ban information bu palpable lañ ci mën a joxe noonu, waaw.
Après bi ngeen yëgee information bi ba dem foofu, moom yenn situation yi la ñàkkee bakkanam? Dafa yeew boppam wala dafa naan comprimé wala si yenn?
Waaw, li ma la wax rek mooy toujours presque par pendaison la dañuy pendre ci garab la ñuy kii noonu. Waaw, da ngay ñëw rek gis corps bi di flotter. Waaw, loolu la. Après loolu la, c'est ça. Non, cause bi moom xamagun ko, waaw.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon ak message bi nga xamante ni da nga ko bëgg a jàllale?
Waaw, di leen sant bu baax yéen ci seen déplacement bi jóge ba Dakar ñëw fii. Moom xam nga loolu moom geste bu noble la ak bu wax dëgg Yàlla bu ñuy rafetlu. Waaw, loolu ay initiative yoo xam ne la day tax les gens là dinañ am toutes les informations nécessaires. Léegi nag à notre niveau, au niveau de Ngoye, parce que au niveau de l'arrondissement de Ngoye, comme ni ma la ko waxee rek, Ngoye c'est la quatrième commune démographique sur le plan démographique, moo gën a rëy ci dans la région de Diourbel. Après Diourbel, Mbacké, Touba, Ngoye mooy la commune la plus peuplée dans la commune. Donc kon wax dëgg Yàlla, phénomène bi bu fi am, war na noo xool au niveau étatique ak au niveau central yan mesure lañ war a jël pour stopper ce phénomène là. Ndax wax dëgg Yàlla, phénomène boo xam ne la dëgg kenn mënu ko expliquer, te la perte ni ñuy demee noonu, wax dëgg Yàlla day am lu muy bàyyi sa ginnaaw. Te wax dëgg Yàlla, bàyyi une famille, bàyyi yeneen ak yeneen, loolu lépp tamit day xaw a métti. Kon loolu lu nu mën a def suñu kéemtalaay kàttan ba arrêté ko moom, dinañ ci def suñu liñ ci man, incha Allah.
D'accord, baal ñu fàttali ñu tur bi.
Waaw, Ousseynou Diop, adjoint au sous-préfet à Ngoye.
D'accord, nombre bi nga xamante ne ni ñàkk nañ seen bakkan par pendaison fii la ci Ngoye.
Waaw, huit la, c'est au nombre de huit.
D'accord, liste bi nga yor, Yàlla turu yoo fi nekk.
Waaw, fii juróom moo fi nekk, mais c'était pour ne pas vous retarder moo tax ñu jël lii rek, cinq yi indi leen ko noonu, incha Allah. Waaw, fii am na Ibrahima Sall, Ibrahima Sarr, né le 18 1 2022 à Ndiouli. Adama Faye, 66 ans, donc né à Ndimb. Il y a Abigay qui est né à Bakakak. Il y a Bathie Diouf, âgé de 75 ans, né à Pays Ngoye 1. Et Ousmane Gueye qui est tout récemment décédé, qui a 75 ans aussi, donc à Ndiouli, Ndiouli 1.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Message bi ngay joxe wala conseil bi ngay jox askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo?
Waaw, di leen wax ni àdduna moom, wax dëgg Yàlla, lépp loo fi def tamit da ngay armé wu ak volonté ak sens de responsabilité. Xam ni àdduna moom, li nga fi war a am rek di nga ko am. Destin moom, bu la fa Yàlla jaaralee moom, wax il faut nga accepter ce destin. Te wax dëgg Yàlla, ñun ay la quasi totalité des Sénégalais ay jullit leen. Xam ne yenn actes yi boo koy dégg benn zone rek da ngay xaw a kii noonu. Loolu sax waxuma jullit sax, mais doomu aadama sax war naa mën a bañ di def yenn yi, ndax loolu day am lu bari lu muy def ci sa ginnaaw. Kon Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmaat, defal ñu lépp situation bu nu mën a nekk ñu mën koo am intelligence su adapté wu ci situation boobu. Waaw laa Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, yéen tamit ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan si bii di Wasaare. Nii lañ leen ko waxee woon tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon file ci Ngoy ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi daal di xew. Benn pa bu am 75 ans di wuyoo ci pour Ousmane Gueye daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar ci garab bi ngeen di gis sama ginnaaw. Foofu rek la daal di yeew buum, daal di koy yeew ci baatam, daal di xaru ci anam boo xamante ni nekk na loo xam ne lu doy waar la ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo. Mbir yi nag, Pa Ousmane nag mu ngi dem ay guddi. Gannaaw ba mu demee nag, ay mbokkam ñoom ñu ngi ko doon wër, di ko wër ba di ko wër nag si li nga xam ne moo di police bi, yaakaaroon ne dañu ko ramasse. Waaye nag loolu feeñal waajooju li nga xamante ni mooy Pa Ousmane, mooy rek ñi nga xam ne dañu jóge woon seen kër yi di ñëw file ci tool bi, moom ñoo ko gis mu daal di langaamu ci garab bi. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Gannaaw ba ñu jëlee kilifay dëkk bi laaj ko ci mbiru ay Pa Ousmane, naka la def ba xarook yooyu, moom nee na nag xamul exactement lan moo ko metti, waaye xam na ne yaayam ak papaam ak Frère am ñoom si demin bu mel nii la ñu demee, maanaam xarul la ñu def. Moom tamit mu ñëw jëf jëf ju mel nii. Gis ngeen ñun waa Wassare dem nañu si kër gi, jël ñi nga xamante ni moo di kilifay dëkk bi, ñoom tamit ñu jël leen, laaj leen ba xam ndax mbir yi bëri na lim fi am wala mu ngi fii soog a am. Ginnaaw loolu nag wax nañ ko ne mbir yi commencé wul ci Pa Ousmane rek, waaye am na sept personnes yoo xamante ni ci anam yi la ñu demee, maanaam la ñu ñàkkee seen bakkan, maanaam xaru la ñu def. Pa Ousmane ñëw nekk koo xamante ni moo nekk huitième personne bi. Mbir moomu nag nekk loo xamante ni lu doy waar la. Pa Ousmane nag ñëpp xam nañ ne ci kàddu yi nga xam ne jot nañu ko taataan ci famille wam, mooy rab yi ñoo leen di poussé ngir ñu jëf jëf jooju, waaye yeneen sept personnes yi ba léegi ñoom xamuñu lan moo leen poussé ba ñu xaru. Mbir yooyu nekk loo xamante ni mu ngi répété wu ci li nga xamante ni moo di si dëkk bi ñu taxaw muy Ngoy. Fi mu nekk nii bëri na ñu koy def, muy xele muy mag yi nga xam ne ñu ngi xaru ci anam boo xamante ni anam bu doy waar la. Pa Ousmane nag fi mu nekk nii kooram famille wam jotaguñu ci, mu nga fële ca hôpital, ñu war koo yóbbu Dakar ngir def autopsie beeg yooyu ba xam exactement lan mooy mbir bi. Waaye fi mu nekk nii ñun waa Wassare dinañu wéy di continuer di ànd ak yéen ci liggéey yu mel nii, di joxe numéro yi ngir képp koo xamante ni mën nga jot ci numéro yi nga xamante ni moom lañ leen di defal ci vidéo yi. Boo ñu woowee rek fa nga mën a nekk ak foo mën a dëkk, dinañu def déplacement ak dérangement ñëw fekk si la ba sa dëkk, daal di taataan ay xibaar ci yow. Mbir yi nag bu ñu ko déggee ñu ne lu sept personnes xamuñu question yi nekk loo xam ne lu bëri woon ci suñu bopp. Lan moo tax ñii di xaru? Lan moo tax mag yi di xaru si genre yu mel nii? Lan moo tax xale yi di xaru si dëkk bi? Nekk loo xamante ni bëriwul lu ñu koy nemmeeku ci réew mi, waaye dëkk bi nekk loo xam ne bëri bëri na loo xam ne liñ koy gis ñoom ñu fiy xaru. Loolu moo taxoon ñu ñëw fii ngir mën a génnee question yooyu, ngir mën a indi ay leeral ci mbir yooyu. Xaalis sama doom ji, merci beaucoup, merci beaucoup mbokk internet yi nga xam ne yéenay safoo di seetaan site bi di Wassare. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak Sista Mbène, taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.